Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Tey nag, comme ni ma ko tàmbali defee rek laa ko defee, maa ngi fii ci Malika seet si le grand champion muy Boy Malika mi nga xamante ne dafa bokk ci làmb, di bégal nit ñi, muy ci wàllu lutte simple bi, ci lutte avec frappe bi. Macha Allah, tey doo dugg Malika tudd mbëru Malika te doo ko tudd, doone G te newoo Boy Malika, doone armée te newoo Boy Malika, doone guy gi 95 te newoo Boy Malika. Kon ci Malika la bokk. Mu nekkoon nag ci koor gi ci ay tolof tolof, yaakaar naa sax jeexagul, mais dañuy ne xaw na rek wàññeeku. Mais ba tey yaakaar naa képp ku ci mën a def rek nga mun see jàpp rek nga jàppale ko, ndaxte dafa bokk ci làmb te yaakaaru tamit lu dul làmb li nga xamante ne Yàlla moo ko nattu. Kon kooku bu toogee li nga xamante ne loolu la bëgg ci xolam defu ko, dina am lu ko métti, dina am lu métti ay mbokkam. Te ku ne xam na ne joxe dafa métti, waaye jël moo ko gën a nangu. Tey jii bu sañoon ay caméra du ñu tàkk, du woo kenn di ko may, day dem fajal boppam. Waaye nag comme que Yàlla moo ko tuddee noonu, moo ko defee noonu, ah xëy na ñiy def lu baax ñu ngi ci réew mi, dinañ def te Yàlla rek tax te bàyyi defu ngistal. Maa ngi lay nuyu mbër, di la ziar, di la jaajëfal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Cheikh Oustaz Alioune Ndao, di sant sumay xarit, sumay mbokk, sumay doomu ndey, ku ci mel ni Baye Ndiaga, di sant sama mafia bi, mafia yaranka bi, maa leen di sant, ñoom Lom Fort, El Bachir, Cheikhouna, di sant gaayab, di am contentement ci ñëw bi ngeen ñëw fii nii seet si ñu, di leen wan, di kontaan ci li ngeen ñu boolee ci seen bopp daal. Wax dëgg Yàlla, leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu caméraman bi.
Waaw, Olof Njaay nee na ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Kon ñun mënuñoo dem sans yéen, yéen mënoo leen tamit dem sans ñun. Ba tax damay wax naan ci diaspora bi samay xarit lañ, képp ku bëgg pël bu rafet rek nga jàppale suñu mbër bi, jàppale suñu champion bi. Lii man maa leen ko ñaan de ma part personnelle, képp ku ma bëgg laax di ma bëggee ak lu munti doon, nga def ci sa participation, def ci loo mën. Moussa Payman, maa ngi lay bëggee, di la kontaane, borom italiano, amal jàmm. Gora Fall, maa ngi lay bëggee. Tigre Noir, yow it maa ngi lay bëggee, di la bég, di la safoo. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo nekkoon blème bi, maanaam problème bi, ndax nee nañ tey jii nii bu fekkoon ne li nga bëggoon am nga ko, amaana buñ ñëwee ci làmb la ñuy waxtaan. Mais tey duñu waxtaan ci làmb, dañuy waxtaan ci li nga xamante ne moo la arrivé woon ci koor gi, tombeek mu nekkoon couvre-feu. Léegi dama bëgg nga dikk ak man tuuti rek ci affaire bi nu mu demee, chaîne bi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim. Beneen yoon di wax ni affaire bi ni mu demee mooy que dañoo demoon liggéeyi ci weeru koor bi, dañu demoon liggéeyi ba wàcc, dañu demoon jaay ji jën, parce que suma benn mag navigateur la, moom laa nekkal. Su ma xëyee damay dem géej jël jën yi, jaar ci marché yi jaay. Su ma ñëwee, su desee tuuti, ma dugg ci koñ yi ak sama scooter jaay. Su ma wàccee, ma ñëw sangu, noppalu tuuti, woo général, ànd ak moom dem entraînement. Su ma ñëwee nekk suma bopp. Mais si biir koor gi dafa am benn jour boo xamante ni dama jaay ji ba wàcc. Bi ma jaay jee ba wàcc nag, ñëw am ay jën yu des, ñu wàcce di ko glace suuf. Boobu bi ñuy boobu ci couvre-feu bi la quoi.
Couvre-feu bi, waaw.
Waaw, léegi bi ñu ñëwee di ranger affaire yi, après ci laa ni booy bi ma àndaloon Ali ne ko comme que jànq bi tey xëy siwul tey, xam nga te couvre-feu la, léegi ranger yenn jën yi. Boobu su man commencé woon naa simeeku sax ba teg su may téere ak bagage yooyu yëpp toog. Léegi ma ne ko comme que jànq bi xëy siwul tey, léegi baal ma daw ci fast-food bi jënd lu ñu ndogoo balaa heure bi di jot. Léegi bi ma jëlee jàllaabe bi génn, bàyyi ko moom muy ranger la yenn keesu jën yi, ma daal di dem ci fast-food bi jënd lu ñu ndogoo. Bi ma jëndoo lu ñu ndogu bay ñibbisi, ci la ma benn scooter moo ma arrêté. Ndax moment boobu noonu bi ma arrêté sax ak lim jógee police bi, affaire yooyu noonu, pour man affaire de couvre-feu la quoi, parce que suñ police bi fii nii, macha Allah, dafa bëri ay civil quoi. Mën nga toog koo xam ne sax waaw policier la te doo ko xam. Léegi bi ñu taxawee noonu ne ma booy taxawal, ma taxaw.
Boobu loo yoroon?
Boobu sakos, sama benn sakos bi ma doon jaayee laa yoroon.
Ak mbuus bi ma defoon hamburger yi nii. Léegi bi mu ne taxawal, ma taxaw.
Saak bi da nga ko odoo woon wala da nga ko?
Waaw, saak bi dama ko odoo woon quoi, parce que mooy saak nafa yi ñuy takk fii nii la quoi. Dama ko lonko noonu rek. Léegi bi ñu nee ma taxawal noonu, ma daal di taxaw. Yaa ngi dégg? Pour man nag, biñ ma taxawal ba ñu ngi may laaj ak affaire yooyu, après ci la ni ma: "Yow booy, foo jógee?" Ma ne ko: "Ah sëñ bi, yow looy laaj fu ma jógee affaire yooyu noonu?" Mu ne: "Booy, yow la ñuy waxal, foo jógee?" Ma ne ko: "Yéen yéenay kan quoi ba may laaj foo jógee?" Comprendre nga?
Ñi am nañ fit de.
Waaw, après ci noonu noonu ma avancé. Ñu insisté ne ma taxawal. Après sama xel si leen ni kii man nitu civil amul fitu arrêté ma quoi. Kon naa def nang xam amaana ay policier lañ quoi. Léegi bi ñu ma dee laaj noonu ne ma: "Yow, ñu ngi wax ak yow ngay avancé." Man leen: "Sëñ bi, dama xiif quoi, man taluma ay wax. Bu fekkee da ngeen may laaj, ngeen laaj ma, man damay yaakamti quoi, damay dem."
Ba tey rek yaa ngi jàpp ne ay
Waaw, ba léegi maa ngi jàpp loolu suma xel, parce que man am naa sañ-sañ boo xamante ni man jàpp ma ne nitu kese nii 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 war na ma mën a arrêté quoi. Waaw, parce que macha Allah quoi, ñu ngi sant Yàlla. Léegi bi mu taxawee noonu di wax waxi ñàkk fayda, mu avancé, mu jàppaat sama mbubb jàllaabe bi nii, xëcc ma quoi. Ma ne ko: "Gaan, yow nooy def nii?" Mu ne ma: "Booy, lan moo nekk ci sa sacoche bi quoi?" Ma ne ko: "Yow, lu sa yoon ci sama sacoche?" Mu ne ma: "Booy, yow la ñuy waxal." Ma ne ko: "Eh." Ma fel loxo bi quoi. Léegi bi ma felee loxo bi, beneen gaan bi mel ni kuy génne ni arme quoi. Góor gu nekk góor nga, ma leen ma dox ci kawam, dóor ko. Yaa ngi dégg? Moom mu daw song moom, ma dóor ko. Ma ko dóoraatee ne dafa jaxaan tali bi. Ni ma wàccee territoire bi di dawaat ci kawam, ki nekkoon ci kaw scooter bi moo ma tiire.
Moment boobu xanaa foofu amul ay nit wala boobu temps?
Non, amul benn, amul ay nit, parce que ay benn benn. Man sax dama doon joxe ndogu, suma booy mën nañ ma seede ci koor gi noonu. Mais bu ma ko daan joxe, ay 18 heures pile laa koy joxe wala 17 heures et demi, parce que jour bi ñuy njëkk a joxe ndogu, policiers yi dañoo ñëwoon foofu noonu di ñu néewal doole. Waaw, léegi nag mujj gi ay 18 heures wala 17 heures et demi la ñu joxe suñu ndogu. Te moment heure yooyu noonu, bu 18 heures jotee fii dootoo fi gis kenn, parce que côté bii nii dañu xaw a ragal police, affaire yooyu noonu. Léegi nag bi ma xeex ko, dóor ko bay lii, bay doxaat ci kawam, ki nekk ci kaw scooter bi ci la ma tiiree. Man sax yéex naa xam ne bal lañ ma ni, ndax bruit bi laa dégg quoi, ma mel ni ku ñu wëlbati. Bi ma melee ni ku ñu wëlbati noonu, ma avancé waat, mel ni ku daanu quoi, pour song ki nekk ci kaw scooter bi. Man ma accéléré scooter bi, yaa ngi dégg? Man bi ma accéléré noonu, ma daanu, ma jugaat, sama bët yi mel ni lu fulu quoi. May avancé pour ci moom, ma daanuwaat. Ki ma dóoroon ba mu daanoo, ni ma doxee ginnaaw ci la fuxatee saak bi, daw yéeg ci scooter bi. Ma leen ma bëgg leen a topp, sentir ni sama biir bi mi ngi tooy quoi. Ma yëkkati jàllaabe bi, ma yëkkatee jàllaabe bi, gis ni deret la quoi. Ma simi, gis sama dënn bi am turu, sama poitrine gauche bi. Ma daal di simi jàllaabe bi, taf ko ci. Moment boobu noonu nag mënu ma gis lu bari quoi, parce que lu may gis du leer quoi. May tenir sama bopp ba ñëw ci kër gi, ma fëgg, wax booy bi ne ko dañ ma agressé quoi. Instant bi tombeek sama mag bi si la ñëw noonu, ma ne ko dañ ma agressé, mu naan ma bàyyil mbalak quoi. Ci laa dindi jàllaabe, mu gis ko rek, xam nga, commencé yuuxu, daw ci tëli bi, gisuñu kenn. Léegi bi ñu déggee ne ci tëli bi gisuñu kenn, mu ne ñu woo suñ benn médecin, maa ngi koy nuyoo passage, muy grand Sakho. Maa ngi koy sant bu baax, ndax moom it jàpp nañ ci, moom lañ njëkk a woo. Biñ ko woowee nag, mu taal otom di ñëw. Ci la ma grand bi jàpp noonu, may ma loxo ba si tali bi, ñu tëdd si territoire bi noonu. Ci la L200 policier bi, police bi ñëw, ñu arrêté leen. Ci la ñuy yóbbu hôpital Kër Massar.
Bi nga demee hôpital Kër Massar, nga fekk fa médecin yi. Seen réaction ñoom naka la demee?
Waaw, man nag bi ma demee hôpital Kër Massar, man xamatuma woon ci àdduna bi lu bëri quoi, parce que lu ci bëri dañ ma ko doon nettali quoi. Parce que man bi ma duggee ci L200 bi laa gëj a xam lu xew, ndax moment boobu noonu man maa ngi woon si leneen. Parce que moment boobu noonu sama dënn bi, sama put bi nii dafa mel ni lu am saxaar bu bëri, ma mel ni kuy xër ñeeñi quoi, mooy comme boo sojee rek ni ngay sëqatee affaire yooyu noonu. Waaw, après bi ñu demee Kër Massar noonu, médecin yi xool ñu, ñun dañuy jàllale Fann. Léegi ci noonu ci la ñu police bi bindal benn këyit, affaire yooyu noonu, ñu daal ñu yóbbu Fann.
Boobu mais bi nga ximali ko, wax nañ la lan moo tax ñu ne dañ lay jaarale Fann? Dañoo amut ay matériel yi tax ñu bëgg la jaarale Fann, wala dañ doon bañ a jël ay risques?
Waaw, ñoom hôpital Kër Massar moment boobu noonu dañ ni comme ça fi cas bi toll noonu, ñoom risque yooyu noonu mun ñu koo jël, parce que Ci poitrine gauche, ku ne xam na ne dafa sensible quoi. Te dafa jege xol bi. Ñoom it tamit loolu tax xam naa jëluñu seeni risque, moo tax ñu jàllale ñu Fann. Waaw.
Léegi bi ngeen demee Fann?
Léegi bi ñu demee Fann, man yaakaar naa ne ci deuxième jour bi ci laay soog a mën a wax ak yooyu noonu quoi. Te li may wax sax du leer, comprendre nga. Biñ demee Fann, bi ñu gars yi xoolee, commencement bi sax dégg naa nangu ñu woon a faj quoi. Mais après police Malika bi ñoo wax ak ñoom ne leen agression la, nangam ak nangam, ñu commencé ñoo faj. Parce que premier jour bi ma fa dem, sama xarit bi ma àndaloon Badou, premier jour bi moom mi ngi woon ak 1 million ci poosam. Mais bi mu fa fanaanee ba ci ngoon gi, moom paas bu mu ñibbee sax, ñeneen ñi ñëwoon di ma seet si ñoo ko paasal moom mu ñibbi.
1 million 200.
1 million moo nekkoon ci poosam. Waaw, ndax foofu noonu liñ daan jënd ci garab rek journée, man maa ngi fàttaliku journée bi ñu fa mujjee def, bi gën a néew bi fa sama yaay fay 75 000 la, journée bi fa gën a néew ci.
Journée bi gën a.
Waaw, une semaine yi ma fa njëkk a def.
D'accord. Léegi yow jaar nga ci hôpitaux yi. Nekk nga koo xamante ne jànkonte nga loo xam ne lu métti la. Te yaakaar naa boo gisul tamit yaa ngi dégg. Des fois dañuy ne médecin yi dangay am malade mu dem ñu koy négliger ba mooy loolu ba leneen xew. Tey est-ce que nit war na toll ci benn état ñu dem ñu naan ay duñ ko laal wala lii, ma yaakaar dañ ko war a sauver ba pare, après soo ko lijjanti leneen?
Waaw, loolu moom am naa ci lu ma ci mën a wax lu bëree bari bari, ndax bi ma fa defee une semaine, am na benn jour dafa am benn malade bu ma dendaloon. Kooku sax da doon tax ma fàtte sama métit, ndax fii nii la daan lekkee ci put bi, fa la daan nooyee. Dafa am benn jour de jour boobu noonu gars yi ñëw di ma defal pansement, affaire yoon di ma faj. Gars yi seen accompagnant bi, ki ko doon accompagner moom it moo ma doon taxaw, ndax moment boobu noonu suma yaay kese moo doon nekk foofu noonu quoi. Mais kooku moo ko doon wax demal, man dinaa ko toppatoo. Boobu noonu dafa ñëw, gars yi war ko faj, ñu bindal koy ordonnance, mënu koo jënd, gars yi mënuñu koo laal. Après sama yaay bi mu ñëwee laa ko expliqué, ma ko expliqué, mu jëndal ko ay ordonnance, gars yi commencé koo faj. Mais bi mu demee ba si guddi gi, li lay gars yi dañu war a taxaw malade, ndax bi mu demee ba si guddi gi, moment boobu noonu gars yi dañoo génne foofu, moom ñu ngi ko takk ndax day bëgg a dindi raakool bi. Sur boobu nag raakool bi dañ, mu commencé fatt. Mu commencé fatt noonu, malade yi nekk foofu noonu, kenn mënu cee lii, man rek maa ci mën a lii jóg. Après bu dee weñ bi ñu taxawloon noonu di ma sampal prévision, si laa jàppandu di ko puus, di dox nang-nang ba ci bunt bi, may wéex bunt bi ak sama tànk ba médecin yi ñëw, man leen kii dafa commencé fatt quoi. Léegi si noonu gars yi ne instant bi nii moom li ñu ko doon defal pour mu nooy, instant bi xaalis dafa jeex quoi. Après si lañ sama mère tamit tuut boobu tamit maa ngi mu defaat comme même chose, fayaat gars yi defaral ko affaire bi mu mën a nooyi. Waaw, ndax man jour boobu noonu sax, au lieu que butéel bi ñu ma sampali, mais sama deret moo mujjoon di yéeg. Loolu noonu xaw tuuti ma am si problème.
D'accord, kon message boobu jàll na. Médecin yi faaw ñuy dimbale tamit nit ñi, di leen taxaw te Yàlla tax. Du dëgg?
Waaw.
Ndax nit dem nga sauver ko, yaakaar naa loolu da nga ciy am ngërëm, ngërëmu Yàlla nga ciy am. Te nit da ngay def te Yàlla tax. Négligence bi tamit doy na waar daal. Léegi nga nekk di dund ak jafe-jafe yooyu, léegi bal bi mu ngi sa biir yaram ba tey wala solution am na ci depuis loolu?
Waaw, bal bi mi ngi sama biir yaram. C'est-à-dire man lii lu tax duma ci bëgg di wax, heure ma ciy wax sama xol day tooy, parce que amaana du sama njàmbaar moo tax ma taxawaat fii ni di wax, mais maa ngi sant Yàlla ak ñi nga xamante ni ñooy bëgg mooy nekk si jàmm. Amaana ñaan Yàlla yi ma gaay di ñaanal Yàlla ak yéene bi ñu ma yéene jàmm. Man lenn rek, kenn rek moo taxoon ma fàtte suma métit ginnaaw suma yaay, suma sëriñ, ndax moo tax wax ak man ne ma lii nii lépp dina jeex. Cheikh Oustaz Alioune Ndao, maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax def na ci ay effort yu bëree bëri bëri bëri, ndax affaire yi toll na foo xamante ni maanaam su ma koy expliquer sax des fois nit ñi mën nañ koo bañ a gëm. Médecins yi dañuy wax naan ma boo nekkuloon sportif kon mu gën a ñaaw, parce que li nga doon sport moom moo lay xaw a dimbali. Mais des fois dama daan am problème, benn côté laay tëddee, su ma dee wëlbati wala su ma dee sëqat wala man naan lu am gaz, damay yaakaar ne keroog laay wuy ji sama borom.
Ba nii?
Ba nii nii may wax ak yow, barki démb laa jógee Fann. Su ma heure ma fa demee, damay dem ñu pikiir ma fii nii si biir, ñaari pikiir, xoolaat ma ne ma demal.
Instant bi nii lundi laa war a delluwaat, incha Allahu rabbi.
Mais booy dem, maanaam da ngay yóbbu xaalis wala da ngay dem rek yóbbu ay këyit présenté wu que da ngaa war a def, da ngaa am rendez-vous wala nu mu demee?
Waaw, ñoom ñoo ma, man sama carnet rendez-vous laa yor. Ñoom heure bu ma demee ñoo naan ma jour tel ñëwal.
Doo yóbbu xaalis?
Dama yóbbaale xaalis. Suma mag bi nekk fii nii, heure may dem dina ma jox 50 000 wala mu jox ma 40 000. Ma woo général ne ko nañ dem, ndax maa ngi fàttaliku jour bi ma njëkkee dem man kese, jour ba bi ñu ma pikiiree, man xaw ma fu ma nekk quoi, parce que su ma jëlee pikiir, su ma ñëwee fii, su ma tëddee di nelaw sax da nga naan kii est-ce que du néew. Waaw, parce que damay nelaw nelaw yu doy waar. Moo tax heure may dem damay woo général ne ko: "Allo mbër, foo ne?" Mu ne maa ngi fi. Ma ne ko ñëwal ñu dem, nga gunge ma faan. Buñ demee tamit, buñ demee médecin dañ may xool ne ma jour tel. La fois passée bi ñu fa jógee, dañ ñu instant bi nii dañ lay programmer pour opérer. Biñ fay mujj maak général quoi. Léegi nag ñoom dañ ñoo may 2 mois pour ñu préparer wu quoi.
Pour ngeen lijjanti Léegi balaa ñuy ñëw ci opération bi, ñëw ci xaalis bi, dañuy ñëw ci rendez-vous yi ngay dem.
Pour ñu lijjanti xaalis.
Ndax ordonnance yi ñu lay bindal dafa cher wala cher ak 50 000 yi nga yóbbu à chaque fois booy dem, balaa ngay ñëw day jeex, wala da nga ciy jënd garab, wala boo demee ci hôpital bi ngay bàyyee xaalis bi?
Non, comme rendez-vous yi ni muy demee. Su ma demee, comme chaque rendez-vous ma njëkkoon bi ñu ma mayee ne ma toogal un mois, damaa toog un mois. Bi may dellu damaa def scanner. Ñu xool fu bal bi toll. Léegi bi ñu xoolee fi bal bi toll, fi mu nekkoon la nekkaat quoi. Yaa ngi dégg? Après bi ñu defee, bi ñu fayee scanner boobu noonu, dañ ñu da ngay toogaat un mois, am ay garab yu ñu bindal yoo xamante ni dañ ni ma bu fekkee da ngay sentir douleur, garab yooyu noonu ngay naan. Yaa ngi dégg? Des fois sax ma aju garab yi di dox di xool nan lay demee, mais su ma ñëwee damay am problème. Suma xarit bi ni mënuma seede, ndax benn jour dama toog fii nii rek, jour boobu sax général dafa dal sama kaw, ndax fi laa ànd ak booy romb ci salle bi, ñu naan ma waaye nekkoo si forme, affaire yooyu noonu, affaire bi naqari ma, parce que man ku ma xam xam ne man entraînement mooy suma lépp, dama ko bëgg quoi, te Yàlla tax. Bi ma duggee di fo ci poids yi noonu, avant ñoo egsi, dañoo egsi fii laa tëdd ci room bi fii, affaire yi métti, ci laa wax booy bi xoolal ma sama garab yi, man naan ko. Bi ma ko naanee ma xaw ab jaamu.
Lu la jaral loolu?
Non, xama rek des fois comme.
Mais booy dañuy mbalak loolu bu ko defati.
Non, man général sax ñoom bu ñuy dem entraînement dañ may laaxatu, parce que man mënuma di toog moom. Ay nit sax dañuy dem ba ñëw si moom ne ko seen booy bi est-ce que feebar na, parce que booy bi dañ koy gis ci mbedd bi muy dox. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla. Man su ma tëddee fii nii, su ma yaay mooy njëkk a wax ak man ne ma lii du yëfi jullit, lii du yëfi gor, da ngay jug nga dox, da ngay jug nga dem gëm Yàlla, xam ne lii Yàlla moo la ko teg te dina la ko teggil.
Loolu dëgg la, mais tamit Yàlla moo la ko teg, dina ko teggi, mais tamit yaay faj sa bopp. Tey mun nga doxi, mun nga sañ sa, macha Allah, comme ni nga soloo nii tey, ku la xool bu gàttee xel dëgg danaan kii dara dalu ko, waaye yow sa jëm bopp ak say nit xam nañ ne y a quelque chose dedans, comprendre nga? Mais tamit yaay xam yow lan ngay sentir ak tamit lan moo nekk ci yow ak douleur bi nga xamante ne moom ngay yëg. Du dëgg? Ki wér ak ku wérul bokkuñu, mënuñoo yem. Depuis lors nag gis nañ communication yi, gis nañ sortie yi ngeen def. Léegi nag ñu bëgg a xam ba xam depuis lors yéen a ngi sentir seen bopp ci woote ngeen doon woo nit ñi ak nit ñi, ba xam ñu ngi leen di gëstu wala ñu ngi leen di jàppale.
Waaw, côté boobu noonu moom, wax dëgg Yàlla, amul benn autorité boo xamante ni tey gis nañ nga jël say moyen def ko si ñun, amul. Booba léegi ñooy def suñu propre moyen. Man ñi ma gis ñoo xamante ni ñi ma jàppale ñëpp, am na ñoo xam ay villageois lañ, ñooy seetaan affaire yi mu metti leen, ñi envoyé ñu seen 7000 mu waaw, xam nga mu bëri ci ñun.
Suñu mbokk
7000 yi ñuy envoyé wala 3000 yi wala dara, loolu day bëri si ñun, parce que nit koo xam ni xamoo ko, xamula, nga gis ko rek nga am ci moom cofeel, kooku loolu leneen la quoi. Mais amul benn autorité boo xamante ni gis nañ la nga def ci lii.
Ba ci Malika bi ngeen dëkk?
Ba ci Malika bii nii ñu dëkk.
Seen maire?
Suñu monsieur le maire mi ngi fi, moom xam nañ li ñu dal. Te monsieur, li ci gën a garaaw, monsieur le maire man maa ko doon jaay ay jën. Monsieur le maire, suñu monsieur le maire Talla Gadiaga, man maa ko doon jaay ay jën chaque jour, chaque 2 jours, 3 jours dinaa ko jaay valeur 60 000 wala lu ko ëpp. Waaw, boobu ba léegi gisuma ko mu def ci réaction.
Xam nga ndem si Yàlla nongolo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa mën a wéy.
Nee na ñi am bu ñuy dimbalante, ñun néew di joolay fu ñu jëm. Xam nga ñun dañoo war a yërëm suñu bopp. Ñun ñi yorut amuñu, dañoo war a yërëm suñu bopp, waaye Yàlla tamit ànd na ak ñiy muñ, te Yàlla bari na sutura. Yow nag, yow la affaire bi dal. Man de dama lay ñaanal dama paar, Yàlla na la Yàlla béttee xéewal. Yàlla na koo xamante ne day toog gis la rek sopp la, fas yéene laa faj, jël la en charge. Ndax nag gis nga ñëpp yemuñ, am na ñoo xamante ne peut-être ñu ngi gis vidéo yi bàyyi mu sedd, mel ni comme quoi que gisuñu ko, mais am na ñoo xamante ne gisuñ ko, te bés buñ ko gisee rek dinañ ci def dara. Man moom du ma ne dinaa def ndax mënuma, mais ci kàttanu Yàlla man moom li ma mun dinaa la si jàppale. Man moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loolu moom maa ko wax, dinaa si jàpp, ndax am naa nag sama nit. Wax dëgg neex Yàlla, aw ma nag ay nit, mais am naa sama nit boo xamante ne dinaa ko ko wax, te incha Allah dina si jàpp. Moo xam mu bëri mu néew, nit nag lu mu la yéene rek loolu ngay jël, ndax nit mun na am ay milliards yéene la 50 000, moo gën ki yor ay milliards te mayu la dërëm. Du dëgg? Moom dinaa ko wax teg si kàttanu Yàlla dina si jàpp. Léegi nag boo amee message booy lancé tamit askan bi, lan nga leen di wax? Ndax nag nit fi mu méttee nga ko war a jàppale, ndax foofu lay soxlaa nit ñi. Moment bii nga soxla nit ñi, soxlaatoo nit ñi ci làmb, parce que nekkuñ ci moment làmb, ci moment jafe-jafe nga nekk jamono ji. Lan ngay wax?
Waaw, instant bi message bi may lancé mooy que maanaam ñun dañ war a bàyyi ba jaan ji dem ñu topp ci wati du dóor, amul sens. Parce que ñun suñu sañoon duñ tàllal kenn loxo, parce que tamit ay borom jom lañ quoi, ndax jomm nañ di xëy di tàllal suñu loxo quoi, mais nattu ak wërsëg du lu jaam bi sabab quoi, yakub Yàlla la, kum neex la koy sotti sa ndab. Doo ko foogee nag ba di ko xalab. Amaana tey lii nii dañ cee waroon a jaar, ala kulli aleen dañ ci jaar. Mais aussi tamit bëgg nañ gars yi geesuñ ñun, xam nga, teg ñu loxo, parce que ñun ku wér lañ bëgg ba mën a nekkaat suñu lii, parce que man maay suma taawu yaay, maay suma taawu yaay, maay suma caatu yaay. Waaw, te làmbu man dama ko bëgg, te instant bi fi mu toll nii nii mënuma dox lu sori sax bay entraîner, te loolu noonu mën naa ne dafa métti. Te Matar Ba ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp ci affaire yi. Parce que waaw, ministre des sports, ndax boobu ba léegi xam nga ñu ngi def ay démarches, di def ay lii nii pour jot ci. Ak gi ku mel ni Gris Bordeaux mooy loolu. Boobu ba léegi ñi ngi xam nga moom moo fi nekkal mbëri quoi. Te pour man war na ñoo mën a gëstu quoi, parce que ñun chaque saison dañuy dagg assurance. Te ñun loolu noonu tey même buñ blessé wul ci làmb sax, làmb war nañoo mën a gestu quoi. Mais te tamit maanaam li gaf gaa yi di faral di wax rek, ñi ci kaw, mbëri ci kaw am nañ li ñuy am ba pare. Pourquoi pas ñu geesu booy ci suuf ñi nga xam ne dañu am ay tolof tolof. Di fi ay suma mbokk mbëri fi jaar génn àdduna, maa ngi koy jaale, maa ngi jaale waa Tëngéej seen doom ji, ndax loolu noonu gënaluñu, di ko ñaanal suuf oyof ci kawam, Yàlla xare ko àjjana. Xam nga di wax gars yi nañ ci jàpp bu baax a baax, ndax bëgg nañoo faju ba delluwaat suñuy activité. Man moom su ma geesoo nii gis gars yi di entraîné ji nii, booy nii su may doxandu sax dama leen di laaxatu, parce que après dañuy dal sama kaw, yow wéeroo nangam ak nangam. Mais tamit des fois sidit bi mooy bëgg di yëngu quoi.
Deret baay tàng.
Waaw.
Mais kon depuis boobu CNG mun nañ xam seen taxawaay kon lan la si sa feebar boobu léegi?
Non, CNG moom amul kenn koo xamante ne ni dégg naa ci dara wala, mais am na benn mbër mobile 2. Maa ngi koy sant bu baax, doomu Grand bi yëkkati na téléphone am def ay démarches, xam nga moom it di ci jàpp bu baax a baax a baax. Mobile 2 doomu Grand bi moom it maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax amaana xamante wuñu, mais tamit gis na vidéo yi, affaire yi tamit métti ko, moom it mi ngi yéene jàmm ak salaam, xam nga ba pare mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax. Waaw.
Mbër yi nag, ñu dem ci mbër yi. Te mbër yëpp mun nañ xam ñoom seen taxawaay depuis ñu déggee sa problème ba léegi. Yan mbër ñoo ci wane seen bopp? Ndax woo ngeen fi Balla Gaye?
Mbër yi de, ñi ma la ci mën a wax, ñi ma xam mennum général ak armée, général bu Malika ak armée ak mobile 2 bi ma la tuddal nii. Gris Bordeaux tamit dégg naa ko mu toog quartier général tamit, xam nga di wax ci man, macha Allah, xam nga. Mais mbëri ñi nga xam ne ñoo yëkkati seen propre moyen def ko ci man, général la ak armée ak sama papa da grand Talla Diop, ñooñu noonu moom ñi ngi sonn ci man guddi ak bëccëg. Armée des fois sax damay rusoo wax ne ko damaa nekk ci mitit, Ndax moo ko waxee du nelaw. Su ma woowee sax ma xaw a xuural baat nii, xoolal day ñëw toog fii nii. Des fois dañuy ñëw suba ba ngoon toog fii nii di ma wéetali. Seen temps bi yëpp maa ngi koy yàq. Mais liñ ne nit nitay garabam quoi. Te wane nañ loolu, te ànd ànd lay firi, ñoom wane nañ loolu quoi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Liñ bëgg ñoo xam, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Maolana Cheikh Al Ibrahim.
Kon daal su ma ko déggee mooy mbër warut concentré wu ci làmb kese, war na mën a liggéey ndax jafe-jafe fu nekk lay jógee. Tey jii nii li la dal nii mënoon na ma dal man, mënoon na dal Libaas, mënoon na dal sa xarit bi. Yàlla rek moo xam. Ba tax nit da ngay sàcc sa bopp. Ba tax bu la dara dalee rek nga mënal sa bopp, bañ a yaakaar kenn. Xam nga lii dafa métti. Ñu war la dimbale te dimbalewuñu, dafa métti de.
Man daal loolu lu ma siy wax sama mbokku mbër yi nga xamante ni ñoom dañoo bëgg bàyyi lépp suivre làmb. Mais làmb rek du métier. Te pour man ñoom war nañoo dem uti ji métier quoi. Ku ci nekk bala ngaa dugg ci làmb, làmb na nekk sa wétalukaay, mais da nga war a uti métier, am fond ba pare. Boo nekkee ci sa métier, boo jógee ci làmb mën a jàpp ci leneen. Mais làmb rek du métier. Bépp mbër bu ndaw boo xamante ne ni yaa ngi jël làmb kese def ko métier, yaa ngi ci erreur. Te su ma sañoon nga uti ci leneen loo jàpp boole kook làmb ji, parce que sinon kenn kenn xamul fu muy mujj daal. Te loolu noonu wóorul.
Macha Allah, léegi nag maa ngi lay kontaane, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di wax na Yàlla na la Yàlla teg loxo, fëgg sa bopp. Nga toog bay nettali lii, nga toog ba koy fàttali ko, ndax nag amul lu dul jàll. Mu doon rek benn niir bi nga xamante ne daa ñëwoon ci yow rek jàll. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Ak soo amee tamit looy wax askan wi, soo amee looy ñaax waa Malika ak autorité yi, wax dëgg neex Yàlla, mun nga leen ko wax à travers Baol TV.
Waaw, man li may wax waa Malika, ñun seen doom lañ, seen rakk lañ, seen xarit lañ, te ñun lu jëmale Malika kanam moom moo ñu taxoon a jóg quoi. Te ba léegi ñu ngi ci tànk yooyu noonu. Xam nga, nañ geesu seen doom yi te xam ne ñun mënuñoo am lu ëpp Malika, mënuñoo am lu gën a rëy Malika, parce que fii lañ defee lépp. Xam nga, aussi tamit may sant sama boy yi nga xamante ni ñoom ñooy samay Malick Gakou, sama mafia yaranka bi, di sant waa Caarey Géej. Xam nga, keewu ñangal bi am na suma benn papa taaliba Seex bu fa nekk, koo xamante ni guddeeg bëccëg daf ñuy ñaanal Yàlla, di ñu jàppale te Yàlla rek tax.
Allo Kéba, ci loolu yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ok, yaa ngi en direct ci Baol TV. Léegi nag dama toog ak benn mbër, Boy Malika.
Waaw.
Mooy kiñ fi tiire woon bal ay jamono ci koor gi.
Dëgg la, dëgg la.
Comme que Yàlla def na nag yaay sama xarit, man yow laa am, nee naa la ragal féete day xañe wërsëg. Léegi nag comme que yaa ngi def lu baax, xam naa ne sax yëgoo ko, boo ko yëgoon yegg si nga ci moom. Ma bëgg nag nga jàppale ko te Yàlla tax, loo man rek moom xeebul dara ci kàttanu Yàlla. Mu ngi nii, xam paas la ko.
Allo.
Waaw Jàmbaar.
Waa kilifa gi.
Waaw, ñoo ngi la ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, ñu ngi lay ziare.
Ñoo ngi la mastaw aussi.
Waaw.
Di ñaan Yàlla, Yàlla fëgg sa bopp.
Amin yaa rabbi.
Waaw, coow li ñoo ngi ko doon dégg rek.
Dëgg la kay.
Mais pour ñun après nit ñi rek la nañ ko bu yàgg. Parce que gisoon nañ benn collectif ba nga xamante ni jógoon na pour taxaw si.
Dëgg la.
Waaw, après nag dégg ñu si suite.
Dëgg la.
Waaw, mais ñun moom wax dëgg neex Yàlla, Pël suma xarit la. Te suma sañoon aussi lépp lu ñu koy def sax dañ koy def si sutura.
Dëgg la.
Waaw, comme que yëg naa ko tey. Sumay nopp.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah dinaa ci def li sama doole tollool ak fi sama doole yam.
Dëgg la.
Waaw, te dinaa ci profiter aussi lancer appel encore une fois autorité yi.
Waaw.
Ñu gën a xool mbër yi nga xamante ni tey dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ak dëggal nit ñi. Ñu jéem a xool nuñ leen di jàppale ba ñu jógee tey ci naqar gi ñu nekk delluwaat ci bànneex.
Dëgg la.
Waaw, ñoom la kontaan nañ ci yow bu baax, xam naa incha Allah dinaa fa ñëw déplacé wu ñëw seet si la.
Incha Allah.
Léegi feebar bi luñ ci wax?
Waaw, feebar bi depuis boobu ba léegi ñun ñi ñu ci doon woo ñëpp, Yàlla dogal na ni gisuñu leen. Amaana tey lañu Pël bu rafet seet si waat, ndax barki démb ci altine bi lañ jóge waat fan.
Dëgg la.
Biñ demee médecin yi tamit ñi ngi doon traité, ñi ngi waxtaan ak ñun ne ñu instant bi nii biñ dernier rendez-vous bi ñu ko jógee nee nañ ñu instant bi dañuy programmer pour opérer ñu génnee bal bi.
Waaw.
Mais léegi nag dañ ñoo may ena pour 2 mois. Xam nga, ñu xool nu ñuy def Ba régler benn somme pour ñu ñëw ñu mën ñoo faj.
Dëgg la.
Waaw, déjà nii.
Léegi somme bi ñaata lañ ci wax?
Somme bi instant bi ni ginnaaw suba jeudi laa war a delluwaat fan incha allah, jëli kayit yeeg lépp incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Waaw.
Baax na. Waaw, comme que affaire tawat la ak affaire sutura.
Waaw.
Su soobee Yàlla ak yonent bi, su kayit bi génnee, na nga fexe pël soo ko yónnee WhatsApp.
Waaw.
Moom dina ma ko yónnee WhatsApp.
Incha allah.
Dinaa xool lu si sama doole tollool, ma def si sama participation.
Incha allah.
Waaw, di la ñaanal nag surtout Yàlla yëkkati la.
Amin amin. Yow it ñu ngi lay ñaanal jàmm parce que acte bi acte bu noble la. Te aussi tamit pël munoon na la woo nga ne lii suma yoon nekku si. Te bu boobaa ci say raison nga ne. Xam nga ba tax na ñun ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñaanal la salaam, ñaanal la sutura bu sax tàkk.
Jàmm. Ñun dama lay yokk rek, ñun ñii ñëpp. Ku si nekk am na ku ñu mës a dimbali.
Ndeysaan.
Ku si nekk suñu bët mës naa xonk, am ku ñu gis ku ñu ñëw taxaw.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Loolu moom bu la ci kenn nax.
Dëgg la.
Dama la ciy jox exemple. Tey da ngay toog ba si yàgg dégg ne réewum Sénégal génn na wuti ndimbal.
Waaw.
Loolu fii lañ ko fekk. Fii lañ koy bàyyi.
Incha allah.
Defi nii nag moo bokkut.
Dëgg la.
Waaye Yàlla nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Lu dul moromu nitam am soxla mu taxaw si.
Dëgg la.
Ndax man tey jii leer na ma leer ni am yenn situation yoo xam ne tey jii su ma si tolloon, dinaa taxaw ak si lu mu mënti doon. Ndax ndimbal fépp la mën a féete.
Dëgg la.
Mën ngaa taxaw sax yóotu sa yére mënoo koo jot, wala bëgg a dindi sa làmp mënoo koo jot.
Waaw.
Nga woo ku la sut ne ko dévisel ma lii, loolu yëpp xeetu ndimbal la.
Dëgg la.
Kon donc dañ lay dolli rek di la wax ne la da nga ci ànd ngëm Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla tey jii moo namm bal boobu dugg ci yow.
Dëgg la.
Mënoon na koo nag defee neneen. Dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan, wér gu yaram, ba bal bi génn ba nga toogaat di koy nettali ëllëg say sët.
Amin amin.
Di leen wax ne leen bal boobu ma duggee.
Amin waay.
Waaw, incha allah xam naa dinaa fa fexe ñëw wala ma jokkoo ak pël daal lu mu ci mënti doon.
Waaw, incha allah.
Moom su jógee foofu na ma woo téléphone.
Moom doon problème.
Waaw, lu ñuy régler après dinañ ko régler.
Incha allah, jërëjëf Kéba.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Kéba, ñu ngi lay kontaanee di la jaajëfal.
Waaw pël.
Waaw.
Waaw, kontaan naa trop. Man nag su ma xamoon ne da nga may dugal en direct du ma wax de. Parce que damaa bëgg lépp lu ñuy régler rek ñu di ko def si suuf.
Yow man xam nga fekkee naa lu bëri.
Waaw.
Waaw, kon leer na, man maa ko defee nii.
Waaw, jeex na. Waaw, kon kontaan naa ci yow, après ñu déggoo incha allah. Jóge naa Tamba nag, ñibbi si naa.
Waaw, d'accord, yow na la jàmm sonal sama xarit bi.
Waaw, yooyu itam na la jàmm sonal sama doom ndey.
Merci beaucoup.
Ok.
Waaw, merci beaucoup. Kookoy Kéba Kanté, doomu Cheikh Kanté. Nee naa la gaynde du jur muus. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla xam na man maa ko defee noonu pour mu wax ak Boy Malika, ndax munoon naa ne Boy Malika dinaa la boole ak Kéba, mun na ko gëm comme mun na ko bañ a gëm. Ma defee ko noonu te lii dafa nekk loo xamante ne dafa garaaw. Maa ngi lay kontaanee di la ñaanal jàmm.
Waaw.
Ñu yemale ko fii.
Pël bu rafet, man tamit maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Xama ba site internet bi fu ngeen bëgg mu yegg fa, suñ borom dooleel leen, kàttanal leen ba mu yegg fu raw seen njor.
Amiin.
Parce que li ngeen def nii maanaam dafa rëy si man daal. Ba tax na maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak sutura. Aussi tamit di sant suma gaa yëpp ñi nga xamante ni suma fan si club bi, gaa yëpp maa leen sant, mafia teg dóor bi, di leen wax ni nañ gën a yokk ñaani bañ génn ci lii ñu nekk.
Incha allah.
Ba liñ bëggoon ci ñun suñ borom dooleel ñu bañ mën koo def. Di sant nag suma papa bi nga xamante ni moo nekk ci keewu ñangal bi, ndax moom daf ñuy jàppale di ñu ñaanal Yàlla, moo nekk ci buntu kee bi foofu noonu. Di sant waa Soumbédioune, Caaroy Géej, mafia yaranka bi ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Di sant suma sëriñ Cheikh Oustaz Alioune Ndaw bu baax a baax a baax a baax. Di sant suma papa daa, sama papa daa maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Daa sama xel.
Waaw, di sant waa Malika Place bu baax, di sant ñëpp parce que gars yi tamit ñu ngi ciy jàpp quoi, ñu ngi ciy jàpp. Te fi ma dëkkee nii maa ngi ciy gis sam bopp bu baax a baax a baax a baax, parce que gars yi dañ may jàpp. Di sant suma benn yaay mama naar, kooku kenn la ci man. Instant buggul ma xiif, buggul ma mar, buggul ma sol lu tilim. Parce que su ma gisee ci mbedd mi fu ma gis mooy loolu noonu, daf may woo yëkkati teraangaam jox ma ko. Waaw, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax. Tabaski bi moo ma ñawal.
Mu ne ma mbër, instant bi nii mooy loolu noonu, da nga feebar, mais dañ ciy jàpp. Waaw, instant bi nii moom mooy loolu noonu. Ñu ngi sant ñëpp di la gërëm. Ok.
Merci beaucoup. Maa ngi koy kontaane waat di ko jaajëfal moom Boy Malika. Nee naa leen dafa bokk ci ñun. Di la ñaanal jàmm rek. Nee naa la Yàlla nañu jàmm sonal. ndax lu dul Jàmm, jàmm ko gën.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na la jàmm lëjël wit nga delluwaat ci say activité, Yàlla wéral la, ndax li la dal nii mun na dal ku ne. Waaye nag comme que ci yow la ko Yàlla def, dañ lay ñaanal rek Yàlla jëlee ko fi. Ñun nag dinañ def li nga xamante ne loolu lañ mën. Tàmmuñ nag di def di ko médiatiser wala loolu, parce que ku ne xam na ne def te Yàlla tax daal la nga ciy am, yow yaa ko xam. Mais may gën di wax nit ñi, ngir Yàlla ak yonent bi, def leen te Yàlla tax ngeen jàppale nit ñi. Lii farata la, du sunna. Kii du ki nga xamante ne bokkut ci réew mi, ci réew doomu réew mi la. Te bu nekkoon étranger sax, toog ci beneen dëkk am lu koy métti, tey nit war na gis loo rek yaramam daw, mu woo ko jàppale ko te Yàlla rek tax. Waaw, ba tey tamit ku la doon jàppale, ci ban numéro la lay jàppale?
Ku ma bëgg a jàppale, da ngay def 76.
76.
360.
360.
60 66.
60 66.
360 60 66.
76 360 60 66.
Waaw.
Ku ko bëgg a jàppale rek, nga woo ko ci numéro boobu.
Waaw.
Di nga ko jot. Kooku daa mel ni daala de.
Waaw, kooku suma numéro papa la.
Merci beaucoup.
Ndax moom mooy suma lépp.
Di jaajëfal Libaas tamit, sama xarit bi Séeri Coro, disponible fu ne. Yow nee naa la loo filmé wul rek baaxul. Yàlla na Yàlla wéral say cër, wéral sa lépp, sama xarit bi. Merci.